Azerbaïdjan dëkk chiite la à majorité, Iran dëkk chiite la à majorité, mais Azerbaïdjan allié wu Israël la, Iran allié wu Arménie la, te Arménie dëkk chrétien la à majorité. Maanaam région boobu moo jaxasoo jaxasoo ba mel ni suppu kànja bu fanaan en fait.
Abonné leen.
Cheikh Baye, ci wàllu président bi foofu, man it dem fa am benn seetlu bu ndaw, parce que depuis jamono yi nga commencé di naan dañ ci bàyyi xel ci moom, te man wal Yàlla xam na ne yàgg naa ko, depuis biñ ko élire laa ko commencé soupçonné. Waaw, léegi man démb dama seetlu moom président bi dafa ne dafa génne benn tagrida, mu dal di ne Américains yi ak Israéliens yi jéem nañ ko tante irtiyal ba sonn, maanaam jéem nañ ko assassiné ba sonn, waaye amuñu. Et pourtant moom ci boppam la doon wax, mais waxul ci qaayid bi nga xamante ne presque moom moo téye wàllu Iran, parce que moom mooy naan def leen ñu def, bu leen def du ñu def, mooy Seyyid Ali Khamenei. Man ma yaakaar ne moom dafa bëgg a def laftu nazar ci moom, gars yi xool ko, bëgg ko, ñeewantal ko, mel ni moom nit la boo xamante ne nitu iranien yi la yu demee noonu. Bokk na ci bu manifestation amee nga jékki-jékki gis ko rek mu gën a ànd ak nit ñi quoi. Loolu yëpp man dama jàpp ne buntu la bu mu bëgg a nobbatoo pour gars yi bañ a xam lan la, parce que man gis naa ne wax dëgg fa Yàlla, kii lu muy def nii, Yàlla xam na ne nuroo na ma ak espion joo xamante ne, mais dalil bi laa amul, mais daf ma nuroo, parce que ci ay wax yu muy wax la, wax yooyu rek moom moo may junj, parce que mënumaa comprendre yow qaidu thawra bi ñu dal di ko bëgg a rey te ñëpp waxtaanee ko, yow waxoo ci, yow ngay wax ci yow si sa bopp ngay naan Américains yi man it bëggoon nañ ma rey. Xoolal ma loolu rek. Ma loolu yëpp jox na ma, daf may def ma dal di la jox dëgg ci li ngay wax noonu quoi, wax dëgg fa Yàlla. Te loolu dangereux bu rëy la bu ko Iranien yi teelu koo xam, parce que démb dinaa leen yóbbu léegi fii nii kii lien bi ngeen xool. Même boo leen xoolee, tellement que espion wu Israël yi dañoo dugg ci ñoom, le grand imam bi nekkoon fi nga xam ne mooy Qum, grand imam bu fa gën a mag, sol amaama di wax ci wàllu irfan, di tari, di def lépp, ndekete c'est un espion du Mossad. Mais c'est catastrophique. Biñ ko jàppee, dinaa leen yóbbul kii bi. Man bi ma gisee loolu, man damaa tiit. Gars yi bëri moom moo leen tuddal seeni doom, moom moo def seeni ngente, moo def seeni mariage, moo def seen lépp pendant plus de 30 ans moo ngi ànd ak ñoom. Mais buñ ko jàppee fan yii nii, ñoom ñëpp dañoo tiit ba Seyd Xamanaa yi sax dal di joxe fatwa bu leen ko teelagum rey, parce que moom dinañu jox yeneen silsila yi nga xamante ne des na. Non, affaire bu rëy, wallahi affaire bu garaaw sax.
Macha Allah. Aywa Seydi, boo amee loo kii mun nga kon incha Allah.
Non, moom kay li mu wax daanaka amul luñ ci yokk. Like xam nga en 2021 dañu Iran am na jamono dañu organiser woon, dañu créer woon benn genre agence de contre espionnage pour jàpp, pour détecter ak contre kii agent wu Mossad yi. Li ma leen di wax ni lu reelu la, mais xalaat la, jéem leen ci xalaat rek. Bi ñu créer agence bi, ki ñu fal mu jiite agence bi, directeur agence bi, ndekete c'est un espion israélien moom tamit. Maanaam directeur agence bi war a contre espionner pour contre Mossad, c'est un agent du Mossad. Après, par la suite lañ ko doog a iktishaaf. Mais méthode la buy occidentaux yi di def: dañuy ñëw ci dëkk, teg ay sanctions dëkk ba affaiblir nit ñi, créer inflation, créer des problèmes économiques, de sorte que ñëpp wala ñu bari ci nit ñi dañuy impact, dañuy vulnérable à la tentation de l'argent. Ndax ku bëgg am $100 mu tëkko, kooku soo ñëwee proposé ko 10 000 dollars, saa yi loo bëgg la lay defal soo moytuwut, soo amul ngor. Donc noonu la ñuy def dëkk yi ñu bëgg a yàq yëpp. Dañuy imposer dëkk ba su soi-disant dañoo bëgg jàmm, dañoo bëgg defar, dañoo bëgg nangam, ñu imposer dëkk ba ay sanctions yu tar ba dëkk bi vulnérable, ñu ci dëkk ba vulnérable, ñu soog a ñëw nag indaale seeni mallette dollar ak seeni chèque pour mën a corrompre ñi ñu bëgg a corrompre, pour jaar ci ñoom ba am lu ñu bëgg.
Mais Mais Seydi, dégg naa tamit cëkkalmaan yooyu jógee woon Afghanistan, ñu ci bëri ci ñoom la Israéliens yi jaar de.
Waaw, mais bokk na ci, mais pas que en fait, pas que ñoom, parce que même Aliyev bi bu Azerbaïdjan dëkk chiite la en majorité, Iran dëkk chiite la en majorité, mais Azerbaïdjan allié wu Israël la, Iran allié wu Arménie la, te Arménie dëkk chrétien la en majorité. Maanaam région boobu moo jaxasoo jaxasoo ba mel ni suppu kànja bu fanaan en fait. Maanaam da ngay gis Iran chiite yi, bu dee xel rek la, ñoom Azerbaïdjan lañu war a allié wu, moom mooy ay chiite, ñoom tamit ay jullit. Azerbaïdjan mi chiite, Iran lañu war a allié wu, ñi seen moroomi jullit di ay chiite. Waaye Azerbaïdjan dañuy dem allié wu ak Israël, Iran dem allié wu ak Arménie. Azerbaïdjan ak Arménie dañuy xeex, Iran faral Arménie, Israël faral Azerbaïdjan. Ñu ëlbatiku, Iran gën a jege Qatar, Qatar nekk sunnite frériste. Comment il s'appelle encore, Arabie Saoudite ak Imarat embargo Qatar. Donc wallahi dëkk la, région la bu ko man jàpp naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu rek la ko Yàlla mënoon a wàccee en fait, parce que xam nga boo jëndee télé bu bees, soxlawul yóbbu ci defarkat bi mu koy defar. Télé bu yàqu wala téléphone bu yàqu ngay soxla yóbbu ci defarkat bi. Yàlla buy daan man lii nag sama déduction la, maanaam Yàlla suy yónni ab yonent, du ko yónni ci xeet wu baax, du ko yónni ci xeet wu jub, dafay xool ñu dëng, ñu soxla defar, ñu soxla jubbanti, mu Yàlla doo ko faa yónni. Léegi nag le fait que Yàlla tànn ki gën ci yónnent yi yónni ko ci milieu boobu noonu, c'est parce que ñooñu seen mbon ak seen njaxasoo ak seen kii tolloon na foo xamante ne maara day taal. Moo tax xoolal giir gi gën a bon ci giir yi ñoo ëpp yonent yi leen Yàlla yónnee, te mooy banu Israël en nombre. Voilà, loolu lu jara bàyyi xel la. Donc Pakistan wala Afghanistan par exemple, réfugiés yi fa jugee woon dugg Iran, Iran bokk na ci dëkk yi ëpp réfugiés proportionnellement ak seen population, pas ci nombre absolu mais proportionnellement ak seen population. Iran bokk na ci dëkk yi ëpp réfugiés ci àdduna bi. Léegi nag Afghanistan dëkk bu Amérique def guerre la pendant 20 ans. Avant américains yi, soviétiques yi ñoo fa nekkoon. Avant soviétique yi, empire anglais bi ñoo fa nekkoon. Kon dëkk la boo xamante ne bëri na ay pauvres. Bu ñu ñëwee jugee dans le sud-est, Azerbaïdjan mu ngi ci nord bi. Donc da ngay gis ne Iran dëkk yi ko séq yëpp daanaka ay dëkk yu hostile la, soit ay noonam lañ, soit ay am di jàmm lañ, waaye duñ xarit. Irak am di jàmmam la.
Léegi
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.